Résumé, Mohamed Alimou Ba dellu siwaat ci kan mooy Moustapha Diop.
Moustapha Diop mi ñu war a lever immunité parlementaire am, ñu ngi koy accusé détournement de deniers publics. Ñu ngi soupçonné ni dafa bénéficier ay fonds yoo xamante ni dañ leen détourné. Juge financier bi daa bëgg a xam lan moo xew ci wàllu woowule, ndaxte dañoo détourné lu ëpp 700 millions de francs CFA ci Agence d'aménagement de promotion site industriel. Principal accusé bi nag kii di Tabaski Ngom, ancienne agente comptable particulière commission régulation secteur énergie. Moom Tabaski Ngom jàpp nañ inculpé ko, placé ko sous mandat de dépôt. Ñu ngi koy poursuivre pour association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, accès frauduleux à un système informatique et entrave au bon fonctionnement de ce système. Ci régime président Macky Sall, rapport Cour des comptes jot na itam jàpp kii di ancien responsable politique Louga bi ci wàllu programme force Covid 19. Naka noonu itam moom Moustapha Diop jotoon na am problème ak magistrat Cour des comptes. Ñooñu dañoo ñëwoon ci bureau ngir càmbar FNPE, Fonds national de l'entrepreneuriat féminin. Ci temps boobu nag def leen renvoyé woon, mu ne du fa amee, mu qualifié magistrat yooyu petit magistrat. Dara jotul xew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
F2S di fédération gi ëmb ay syndicat liggéeykat yu yëngu ci wàllum paj. Ñoom ni ki ëllëg ci alxames gi la ñu fas yéene tàmbali gréwu 2 fan. La ñu bëgg nag moo di la ñu xaatim ak nguur gi ñu daal di ko jëfee. Ca Ziguinchor nag ñu ngi tàmbali xaat di mobiliser wu, ndax nee ñu dañoo bëgg a paralyser lii di système paj mi fële ca Ziguinchor ca boppam. Syndicaliste yi ne ab porox ndoll lay doon ci ñoom ngir ñu jéebaane yorin gu bon gi ñu gis ne noonee la ñu ko yoree centre hospitalier régional gu ga ca Ziguinchor. Siméon Faye mooy secrétaire général section Sintras bu centre hospitalier bu Ziguinchor. Ñu teewlu ko Lamine Ba.
Dañu fas yéene dem grève bésu 13 ak 14 ci weer bi ñu nekk nii, muy weeru mars 2025. Li ko waral nag moom mooy li nga xamante ne moom mooy protocole d'accord bi nga xamante ne moom la nguuru Sénégal xaatimandoo woon ak syndicat santé yi ci weeru mai 2022, nga xamante ne ba léegi respecté wuñu ko. Ñu ngi sàkku aussi généralisation indemnité logement yi nga xamante ne ñu ngi koy jox benn pàcc ci liggéeykatu santé bi. Beneen poñ bi moom mooy aussi nguuru Sénégal vraiment gëstu ci recrutement bi nga xamante ne moom mooy recrutement agent de santé yi ci biir fonction publique. Def dàq ginaar waxaale sa soxla, parce que grève F2S bi dafa tombé aussi syndicat Sintras bu hôpital régional bu Ziguinchor, depuis bu mu déposé préavis de grève 11 février 2025 ba léegi kenn woowu ko ci ay waxtaan ni quoi que ce soit. Ñaxtu boobu noonu liñ ci dénoncé moom mooy dañu bëggoon mettre état bu Sénégal ci ay responsabilités am ci kaw gestion bi nga xamante ne gestion bu vraiment bu catastrophique bi nga xamante ne moom la directeur bii nekk hôpital régional bu Ziguinchor, nga xam ne mënul, dafa tële, nekk ab politicien, nekk fi di parparloo ak nekk di recruter ay mbokkam ak gestion boo xam ne daal lu ci Yàlla xam doy na moom moo fi nekk. Te di fàttali ne directeur boobu noonu nekkul ab directeur boo xam ne dafa jóge ci système santé bi. Mais fàttali ne dañoo xaatimoon benn protocole d'accord ak moom 2023 ak beneen protocole d'accord 2024, waaye liñ ci gis ba tey ñu ngi 2025, respecté wuñu dara ci protocole d'accord boobu noonu.
F2S suba lay tàmbali gréwu 2 fan. Élèves yi daanoo koy xëm ci école yi, ñu ne jine may mun a la fee ñetti na ci fan yi. Mokhtar Ba nag, professeur neuropsychiatre, waxtaan na ci ak Awa Mbaye, expliqué li mu doon ak it li koy waral. Mu ne frustration ak stress gu bari bokk na ci li koy waral.
Ci biir l'école yi, ay xale yu jigéen di sayandoo, ñu tuddee ko crise d'hystérie. Boroom xam-xam bi ci wàllum neuropsychiatrie di professeur Matar Ba di wax ne lii bu amee, li muy tekki mooy nit ki dafa denc ci biiram lu bari loo xamante ne daf ko metti, wala ay laaj yu bari yu mu gisul tontu, wala stress ki naqar. Professeur Matar Ba.
Xale yi dañoo bokkandoo daal di crisandoo, mais crise boo xam ne boo ko gëstoo, c'est-à-dire boo leen jàllalee ci ay appareils yu mel noonu, doo gis feebar boo xam ne ci yaram bi la. Donc xale yooyu nag bu ñëwee nag pareen saa yi benn frustration bi am ci école bi rek moom mooy indi crise bi. Léegi nag li particulier ci xale yooyu xam ne dañoo am Tëggin bu mel noonu, parce que boo xoolee classe bi du classe yëpp ay crise. Léegi nag xale yooyu xam ne nag ñoom la concerné, xale yooyu koo ci jël individuellement, boo waxtaanee ak moom, gëstu ak moom, da ngay gis ne am na li ñuy wax ay affaires yoo xam ne dañuy wax day créer ay souffrance psychologique, c'est-à-dire ku nekk ñoom am na loo xam ne diis na ko, métti na ko.
Jinne Maymuna, kon noonu lañu ko tuddee élèves yi sayandoo ci école yi. Professeur Matar Ba di wax nag lan moo waral jigéen ñi lay gën a laal ci école yi.
Boo jëlee hystérie ci boppam ni mu tëggoo la. Alors hystérie boo xoolee ci boppam moo bi ni mu juddoo, xam nga hystérie ci moo juddoo ci làkk bu ñu tuddee latin. Boo ko xoolee dafay delloo ci utérus. Donc da di feebar boo xam ne mooy ko feebar boo xam ne jigéen lay gën a laal.
Bu ñu sukkandikoo ci li xew di jinne Maymuna di laal xale jigéen ñi, tey l'école yi dañoo war a gën a ubbeeku ci gis-gisu professeur Makhtar Ba, ndax nee na ci noonee dinañ mën a waxtaan, sottantey xalaat ñi leen wër ngir gën a mën a dal.
Le soin en général su bëree ci ab société, parfois dafay firndaal ay malaise, li ñuy wax malaise social, dafay firndaal ne am na peut-être besoin xale yi war soxla ay espace école yi yoo xam ne xale yi mën nañ toog di waxtaan wala mën nañ am ngeen gunge. Xam nga dafa am loo xam ne dafa manqué léegi, dafa néew ci école yi. Mooy école léegi surtout pour jàng rek la, amatul espace bi xam ne mooy xale bi mën na ñëw am lu ko métti, mën a toog waxtaan si, génnee si.
Boroom xam-xam bi ne feebar bi ñu tuddee hystérie jamono ji ñu ngi ko gën a nemmeeku ci njagamaar yi, maanaam adolescent yi, te nee na nit ki bu tolloo ci at yooyu dafa sensible ba tax dañ leen a war a bàyyi xel.
Awa Mbaye, jërëjëf. École Sénégal fu mu jëm? Laaj la bu sampu, ndaxte ci jàpp fan yi daal dañu seetlu ne bari na ci ay élèves yoo xamante ni respect bi war ak seeni jàngalekat du ñaare duñu koy faral di dem di def. Am na sax ay élèves yoo xamante ni dañuy yëkkati kàddu yu ñagas di ko teg ci seeni jàngalekat, jaaree ko ci réseaux sociaux yi. Ñeneen ñi ñu leen di menacé, ña ca dem sax am na sax ñoo xamante ni dem nañu ba di agressé seeni maître. Loolu nag di loo xam ne xamuñu ko woon ci l'école bi, ndaxte ñaa bu njëkk boo seenoon sa maître muy ñëw sax da ngay daw làqatu. Dellu siwaat ci li xew ci CM bu Boucotte bu Ziguinchor ak CM commune 2 ba ca Kaffrine, ànd cak Kumba Sanjaan Fay.
Diggante février ak mars, CEM commune 2 bu Kaffrine, jàngalekat yeeg ka jiite CEM bi jubootuñu. Moom moomule dafa faral ndongo yi gannaaw ñu jàppante ak seen jàngalekat mi leen dàkkoon. Laata boobee ci CEM Boucotte ci Ziguinchor, ay ndongo lañ fa dàqal laata ñu leen di réintégré. Dañ doon saaga seen jàngalekat ci réseaux sociaux yi. Mamadou Sanoussi Ba, professeur philosophie ci lycée Jaxaay.
Xale yi lan la ñuy seetaan? Mais Balla Gaye, Eumeu Sène. Mais comment voulez-vous que un enfant toog teleem gis ñaari ponkal sëgg di dóorante? Comment voulez-vous un enfant di seetaan Jack Bauer, di seetaan Shams muy saaga, seetaan ci télévision yi ñu leen di won ay anti-valeurs yoo xam ne nii saaga ba pare ñenn xale boobu mënta saaga. Aujourd'hui, nos enfants voient beaucoup plus les mauvaises personnes que les bonnes personnes. Tout le monde est coupable, à commencer nous les médias.
Mu sori sax mel ni kuy wax ne système bi joxut gëdd jàngalekat gi.
Yow magistrat booy wax ak moom yëkkati sa loxo sax, mais da ngay def 6 mois de prison. Ñun bi ñu nekkee xale, xoolal nu ñu fonkee woon suñuy enseignants. C'est-à-dire que l'école est malade de la société sénégalaise. Il faut oser sanctionner. État lu mu war a def mooy sanctionner rek, te état du sanctionner.
Beneen acteur, Mandaw Mbaye, nekkoon proviseur lycée scientifique Limamoulaye.
École bi dafa daan am naka jekk ay jafe-jafe, waaye tey li ci bees mooy li ñuy tuddee réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi nag, ab dëkk nag buy dox am ay phénomènes yu bees, ñi nga xam ñoom ñu séq école bi dañoo war a xool, analyser phénomènes yooyu. Élève bi dafa war a xam ni jàmmaarloo ak professeur waruñu sax xool kii moo tooñ wala kee tooñ.
Tuutu ndongo yi rek ñooy waral coow li léeg-léeg ci biir espace scolaire bi. Bu yàggut dara, ab vidéo di circuler ci réseaux sociaux yi wane ab jàngalekat bu jigéen di saaga ay élèves am. Ñu ne ca l'école Ouakam 6 la mbir mi xewe woon. Laata boobee, ci campagne électorale yi ci législative yi, beneen jàngalekat toog ci salle de classe am di woote ne nañu voté la liste. Loolee lépp rek di wane ne góom bi ci l'école sénégalaise gën naa xóot.
Kumba Sanjaan Fay, jërëjëf. Ñu wax ci kàddu yi nga xamante ni Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères, yëkkati na ko, daal di ñaawlu anam yi nga xamante ni noonee la Sénégalais yi nekkee ci réew Mauritanie. Njiital diplomatie bu Mauritanie googu daal di yëkkati kàddu moom itam, mel ni ku koy tontu ne daal dootuñu nangu mukk seen réew moomu nekk point de départ ci ay jeunes yoo xamante ni dañuy dem mbëkki ji. Ñu bëri nag sampap laaj ndax loolu mënul doon ab gàkk-gàkk ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Seydou Nourou Ba am na ñu mu ci waxtaanal.
Yacine Fall yor wala biti réew fi ci Sénégal nag dafa wane meram gannaaw li mu jàpp ne daal doomu sénégalais ca Mauritanie dañ ko dund ci ay mettit ngir jël leen fa.
Moom sa dëkk, yow yaa tëral loi yi nit ñi di nekk sa dëkk. Kon Sénégal, comme ni muy def yeneen dëkk di ko def, Mauritanie am na droit ni sama dëkk titre de séjour ni la demee, ku fi nekkul danaa la jàpp delloo la. Mais nag ni ñu ko ñi ngi anam gi ni ñu ko defee moo ñaaw.
Ki yor nag biti réew ca réew Mauritanie di Mohamed Ould Merzouk ne loolee amul, waaye terewul Mauritanie mu ngay taxaw fi mu taxaw ngir daal jëlee fi ñu tuddee ñi fay nekk dañ ko jaaxal ci yoon ba sax dafa def yenn di migration irrégulière.
Les autorités de notre pays multiplient les actions d'aujourd'hui pour démanteler les réseaux criminels.
Docteur Demba Gueye di jàngale ci université bu Ndakaar dafa jàpp ne Mauritanie mu ngi ci droit yam bu dee doxalee na nii.
Parce que du Mauritanie kese moo koy def ci Afrique. Am na dëkku Afrique yu bëri yoo xam ne ñu ngi instaurer la politique de la carte de séjour. Même Sénégal, débat boobu mu ngi fi. Te am na politiciens yoo xam ne sax loolu mu ngi ci seen programme. Ba ci gouvernement bi nga xamante ne moom mooy diriger Sénégal tey, wax nañu ne contre ñu carte de séjour.
Dëkk bu ne ak ni ngay fexe ba moom sa bopp. Lii nag moo waral daal ba kii di Massiga Diouf, docteur ci wàllu science politique, daal jàpp ne Mauritanie ci loole la ne, te sax li nga xamante ne moom migration bi da ko soxal lool.
Buñ ko bàyyee mu dem, mën na constituer benn menace sur le plan sécuritaire. Ñoom mën nañ ci jël ay matuwaay, donc dans le cadre de l'exercice de leur souveraineté, comme tub nasaraan ni mu koy waxee. Waaw, léegi nag comme am na ay cadre approprié yoo xam ne cadre dialogue la entre suñu état yi dans le cadre de la diplomatie bilatérale, bu fekkee ne am nañ question yoo xam ne dafa war a mën a impacter peut-être les intérêts des uns et des autres, bon, war nañ probablement mën a toog waxtaanee ko.
Yacine Fall sax di fàttali ni daal Sénégal ak Mauritanie jot nañoo samp ab commission ci bi nga xam ne Ousmane Sonko demoon na fa ci doxub nemmeeku. Mauritanie sax ne dafa fas yéene fekk njeextalu weeru mars bi ñu ne fexe ba daal di proposé ab ëtt boo xam ne dañu daal di samp ay anam yu baax ngir ay carte de séjour ca Mauritanie.
Ba fii daal relation yi diggante Sénégal ak Mauritanie dara ñagasu ci, bu ñu sukkandikook ñi ñu waxtaanal fële ci ñaari rive bi féete Sénégal ba ca des Mauritanie, ndaxte dañ gis ne bari na sax ay Mauritaniens yoo xam ne dañuy ñëw ci structure santé ya nekk ca Ourossogui ngir faju. Noonu Ali Bandel Niang dem na waxtaan ak ñoom, ñu ne gisuñ ci benn ñagas-ñagas. Jël nañu kàddu nag ñaawlu situation bi sénégalais yi nekkee foofu la ca Mauritanie, ba noppi sàkku ci ñaari état yi ñu waxtaan, su ko defee gën a dëgëral diggante gi, ndax daanaka mu gën a tax ci ñaari wàll yi yëpp. Ali Bandel Niang.
Doomi Mauritanie yiy déggi dexub Sénégal ngir ñëw wut ci am paj ci hôpitaux Matam ak Ourossogui, ñuy rafetlu conditions yi nga xamante ni noonu lañ leen di teeroo ci bërëbu fajukaay yi.
Je m'appelle Ali Yamani Souaidan Nayar, Edi Babou. Je suis le guide ici. Je viens avec les malades.
Bu la neexee moom yor turu ambassadeur, ndax nag ñi nga xam ne ñoo jógee suñu réew ci Mauritanie, bu ñu yeggee fii man maa leen di guider. Li ñu neex fii mooy dañoo yaatal, dañuy toppatoo, dañuy faj ba ñu wër, fay lépp a yomb ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñun gisuñu benn jafe-jafe jéggi gi ñuy jéggi dex bi ngir ñëw ci am paj fii ci hôpital.
Nous, on n'a pas de problème à l'hôpital de Ourossogui. On est bien traité.
Ci waxtu wi nga xam ne nag ñenn ci compatriotes yi ñu ngay ñaawlu anam yi ñu leen di traité ci réew Mauritanie, ñi nga xamante ni ñoo di doomu Mauritanie yi tey xëy bés bu ne di ñëw fii ci Matam, ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yem, di sàkku sax ci seen kilifa yi, rawatina ñu gën a yaatal doomi Sénégal yi.
On n'a pas d'accord avec.
Ñun ñaanuñu Yàlla coow am suñu, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, peuple yi benn lañu. Firnde li mooy ñun ñu ngi fi, ñu ngi mel na ñu nekk suñu réew. Moo tax dañuy profiter ci occasion bi di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy suñu ñoon ña nekk ca Mauritanie, rawatina nguur ga, police, gendarmerie ak sax citoyen yi, nañu gën a jox cër doomi Sénégal ya fa nekk. Sàkkuteef la bi tukkee ci bépp doomu Mauritanie.
Qui fait toutes les choses bon pour les gens de Sénégal.
Hôpital régional bu Ourossogui yàgg doon ab centre de référence région yi bokk ci réew Mauritanie, doon selebe yoon di woy tawat yi baw fu ne.
Man tudd Zebi Konté, Mauritanie la jóge, dëkk Rewo bii rek. Léegi maladie mu quitté Mauritanie mu ñëw fii pour consultation.
Fii ñu ngi leen di toppatoo.
Wallaay bu baax, wallaay. Mu ñëw fii, mu ñëw sama kër, mu fanaan foofu, bu suba mu indi ko hôpital. Bëgg naa ak Mauritanie Sénégal jàmm rek ak salaam.
Jàmm ak salaam bu fës lool prix yi ci Mauritanie lu ko gën a jàppandal itam échange yi kilifa administration bi séq, rawatina itam force de défense et de sécurité yi nga xam ni bëri na lu ñuy amal ay patrouille conjointe diggante takkaderu Mauritanie ak takkaderu Sénégal, lépp rek ngir gën a indi kaaraange gi ci frontière bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Fama Dione, nu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Barthélémy.
Ñu tàmbalee xibaar yi biti réew ca Guinée. Am na koo xamante ne nekkoon na gouverneur bu banque centrale, tëj nañu ko kaso 10 at.
Tëjaguñu ko, procureur moo sàkku ñu tëj ko 10 at. Mi ngi tudd Ibrahima Chérif Ba.
Procès bi tàmbali njeexitalu atum 2024 ba léegi, Cour répression des infractions économiques financières moo koy atte. Ne ñu dafa décaissé décaissement boo xamante ni amul benn trace 10 million ci xaalisu dollar ca banque centrale ba. Procureur sàkku na it ci audience bi ñu amal ko ab mandat d'arrêt gouverneur banque centrale bu Guinée diggante 1996 jàpp 2004, ndax nekkul ci réew ma, ne ñu ma nga ca bitim réew ndax ay jafe-jafe ci wàllum wér-gi-yaramam. Ñuy wax ni nag procès bi kon décision bi tribunal dana ko joxe 28 avril gii di ñëw. CRIEF di ab juridiction buy xeex wàllum ger, militaire yi ca bopp réew ma ñoo ko taxawal ginnaaw bi ñu daanalee Alpha Condé, Barthélemy.
Ñu dem ca Niger, am na benn rapport boo xamante ni def nañ ko, mu di sax rapport final ci assise nationale ya ñu fa doon amal, jébbal nañu ko njiitu réew ma.
Ay recommandation yu bëri digle nañu ko, durée transition bi it wax nañu ko, Soda Thiam.
Rapport assise nationale boobee nga xamante ni ñi ngi ko doon amal ci njeextalu weeru février ca Niamey, nga xamante ni dañ si bëggoon régime militaire bi des ci nguur gi lu mu bon bon 5 at, daal dinañ koy jébbal chef régime bi di général Abdourahmane Tiani mi nga xamante ni moo ko war a adopté. Ci recommandation yooyu yin ci nemmeeku nag, assise yi le la mu bëggoon moo di transition bi ñu tënk ko ci diirub 5 at yoo xamante ni mën nañ ko sax renouveler, waaye loolu day dépendre ci situation sécuritaire, maanaam kaaraange dëkk bi, waaye itam agenda Confédération États du Sahel fa nga xamante ni Niger moo ca bokk ak Mali ak Burkina. Assises yi itam bëgg nañ yéegal grade chef régime militaire bi, jëlee ko ci général brigade jàllale ko ci général armée, wala sax tas yenn parti politique, waaye itam teg ay sart yu yees. Moom Abdourahmane Tiani biral ni itam jamono ji ñu toll soxlawuñu xiiroog ŋaayoo, ànd booloo lañu daal di soxla. Ci loole itam muy ñaax Nigériens yi ngir ñu tàmm di baalante. Général Tiani nag moom mi ngi ci pouvoir bi depuis weerub sulet atum 2023, gannaaw ba mu defee woon ab coup d'état bi nga xamante ni moom moo daaneeloon président ba ñu tabboon di Mohamed Bazoum. Ci ancien président yi nag nga xamante ni teewoon nañ fa, bokk na ci Mouhamadou Issoufou, nekkoon chef d'état foofee atum 2011 jàpp atum 2021. Moom sax moom la Mohamed Bazoum daal di wuutu woon. Général Tiani nag war na adopté recommandation wu rapport boobule.
Jërëjëf Soda Thiam. Barthélemy, ni ngeen ko xamee, démb États-Unis ak Ukraine dinañu am na ab déggoo, maanaam cessez-le-feu, ñu xaatim ko démb. Kon ci Arabie Saoudite lañ ko waxtaanee foofu ca Jidda. Projet bi nag waa Russie ñoo ko war a valider, waaye américains yi ñoom tàmbali nañu wax ni dakkal nañu lépp loo xamante ni suspension la woon jëm ci ndimbal li nga xamante ni dañ ko doon jox waa Ukraine, muy aide militaire ba. Ki yor kaddu yi Kremlin xam ne ni nag jamono ji ñi ngi xaar ab appel téléphonique diggante Donald Trump ak Vladimir Poutine ngir daal ñu mën a wéer confirmer ni mbir yi daanaka lépp teg nañ ko ci suuf. Tey ci àllarba ji kon la ñuy xaar appel boobule. Washington kon war a wax ni proposé na ab trêve, ñu wéer lépp luy ngànnaay ci xeex bi nga xamante ni am na diggante Ukraine ak Russie. Waaye trêve bi nag, Barthélemy, diggante 30 fan lañ ko jàppandeekum.
Jërëjëf Fama Dione.
RFM Sport.
Daal sport daal ponctualité laa ci xamoon, waaye sportif yuy tardé.
Non, nun doon nekkoon ci ay mbiri Augustin fee ca waañ wa. Production.
Waaw, Augustin.
Doon tekki yëf yi ci wolof ak yooyu, monté élément yi moo xew tax na tardé.
Mu jël temps.
Waaw.
Moom Augustin ndeysaan moom du bokk ci conseil bu FIFA.
Déedéet, léegi lañ ko doon déglu sax, nekk ci la nekkoon ngir dégtal ko auditeurs yi ci xew moomule. Moom nag bokkut ca ñi ñuy war a dem ca conseil FIFA, ndax woote wa tey ci suba lañ ko amal, waaye nag moom ci fukkeel bi place la mujjee teerale.
13 baat képp la am ci bu ñu xaymaa nag wote yi ni mu demee. Gars yi njort nañu ni daal am na ay mbir yu gars yi def ci suuf ci guddi gi ngir mën a génnee seen liste. Itam réew yi anglais yi dañoo daal di kon lëkkaloo seen biir, wootal seen bopp ngir mën a yóbbu seen ay nit ca conseil FIFA boobule. Moom nag Augustin Senghor daal jot naa yëkkati ay kaddu, wax nag nu mu gisee wot bi nu mu demee. Ñu daal di koy déglu ci micro Soda Thiam.
Nit yi def nañu dépouillement yi ci yoon, mais effectivement surprise la, parce que boo xoolee vote yi ni muy génnee léeg-léeg nag munoo bañ a wax ne xaw na tey xel, waaye nañu nangu rek, parce que li gënoon am solo mooy yegg ci vote bi, parce que li ñu doon laam-laame yëpp, peut-être li am solo mooy boo nee candidat la ñoo taxawal sa réew, nga yegg fi xeex bi di yem, parce que loolu moo am solo. Li ci des, boo toogee di xool ndax diw la wala diw la, doo ci génn. Ñiy voté ñooy def seen choix normalement, librement. Donc dañ koy jàppee noonu, jàpp ne en tout cas choix yu ñi nga xam ne ñooy voté mooy askanu football bi àndul ci que ñun ñu dem conseil FIFA. Danañ koy nangul ba pare continuer muñ te liggéey.
Président, wax nga léegi ne vote bi dafa tey xel. Pour vous, qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Waaw, man li may wax rek mooy ni mu génnee, boo gisee c'est des votes bloqués, li ñuy wax vote bloqué. Soo gisee ni tur yi di génnee, day fekk xam naa am na consigne yoo xam ne dañuy jox, parce que même tur yi ñooy génn ci chaque feuille bulletin. Donc loolu kenn nelawul. Boo gisee di nga xam ne rek loo xam ne lu ñu sumbala, lu ñu togg avant la. Mais loolu tam mooy élection. Xëj na ñun dañuy dem ak suñu doole ak suñu mën-mën ak suñuy principe, ñeneen dañuy dem ci seen beneen façon. Mais ba àdduna di tukki, ah man de doomi Sénégal la, ci liñ ma yaree, ci li may nekkee, ci laay demee élection. Donc xasuma kenn, jiiñu ma kenn, nangu naa benn ndogalu Yàlla, nangu naa aussi ndogalu vote bi. Mais tamit am naa expérience ci vote boo xam ne sama àddina yëpp dama koy def ay élection. Man amaana sax li ma mus a am poste nomination bariwul, donc mun naa am jàngat ci élection pour xam ndax élection bi lu ñu togg la avant wala vote élection boo xam ne dafa jaar ni mu war a jaare te boo.
Ñu daal di kon wax ni suñu natango des sports yi ñoo daal di kon jël kàddu yooyu, yóot nu ko, ñu daal di leen koy dégtal. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di wàllu yëfi confédération ni ko leen doxalee, fexe nañu kon ba daal di taxawal seen ay mbir, daal di nag soobu ca loolu, daal di koy liggéey. Soda Thiam moom daal di nay sëgg ci naka la ñu defee ba wot bi teeree nii boo gis ne mu jut a bokk ca kuréel googu ñu duppee conseil FIFA. Ñu déglu ko moom Soda Thiam.
Le président de la Fédération sénégalaise de football, Maître Augustin Senghor.
Tabarkalla Kader, dafa mel ne ni Kader koor gi dafa tàmbalee di ko ah waa production la. Tabarkalla, kon ñu daal di wéy ba léegi ci wàllu équipe nationale Sénégal yi nga xam ne nag dañu am ay joueurs yu bëri, Barthélémy, yu am ay gaañu gaañu.
Waaw, bari na trop sax.
Ba tax na nag
te ñu ngi waajal éliminatoire.
Ñu ni dañuy football 22 ak 25 si weer wi diggante Soudan ak Togo. Yan joueur la ñu war a woo ak naka la ñu war a taxawalee équipe bi? Aboubacry Ba, taskatu xabaar la bu yëngu ci wàllu tàggat yaram, jot na tontu ci laaj yi ci waxtaan bu dox digganteem ak Cheikh Tidiane Diagne.
Boo nekkee ci équipe bu équipe moom, nga toog ba mu des ay yenni fan ci ay match important, nga am ay joueurs yi nga xam ne miin nañu équipe bi, joueurs yi nga xam ne am nañu seen importance ci équipe bi, ñu ne leen dañuy indisponible, dal day nekk loo xam ne lu compliqué pour un entraîneur. Waaye boo xoolee ba xool tamit, bu ñu nee équipe bu mag, te gëm naa ne équipe Sénégal équipe bu mag la, nekk na ci gën a mag en ce moment ci Afrique. Équipe bu mag mooy équipe boo xam ne di nga mën a remplacer say joueurs sans difficulté. Nga xam ne bu Mapaati ne ku fi Mademba nekk fii, nga xam ne équipe bi continuer di garder ses mêmes performances. Boo xoolee ba xool, équilibre équipe bi bougé wul. Les piliers nga xam ne l'équipe tourne autour d'eux pour ñu maintenir équilibre équipe bi, ñu ngi fii, alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla. Tant que équilibre boobu bougé wul rek, li si des nag mooy ci détermination, fexe ba garder dynamique bi ñu nekk. Am nañu entraîneur bu bees, def quatre victoires, nekk ci dynamique boobu dinañu permettre dem wuti les 6 points, parce que 6 points mois de mars yi lu am solo la. Dañuy dem di jouer contre, surtout di jouer contre Soudan. Boo jouer contre Soudan, am ci ndam, Am 6 points, am dooraat Togo ci derrière, am 6 points, dina la permettre nga am une grande sérénité avant maanaam le mois de septembre, parce que prochaine journée yi mois de septembre lay doon.
Ñu wax ni sélectionné Pape Thiaw suba dina siiwal liste ñamu woolu. Nu jeexalee ak.